Docteur bii di Abdul Hamid mu ngi nettali mu ni demoon na ci ab dëkk bu ñuy wax Australia, doon fa def ab séminaire. Ci biir programme yi taxawal na fa benn conférence doon ci wax njariñal njàpp ak solo si njàpp am. Gannaaw bam noppee, benn waay ci mbooloo mi ñëw na ci moom di ko wax ni waxtaan wi am na solo lool, ndax kat jàpp ak solo sim am, man dama cee gis kéemtaan gu mag. Kéemtaan gi mooy ca sun dëkk am na xale bu fa tudd Abdurahmaan. Ay waajuram duñu arab, waaye nag ca sun dëkk am na benn daara bu fa nekk daan jàngale alquraan. Xale bii di Abdurahmaan, ay waajuram dugaloon nañ ko ca daara ja muy jàng alquraan. Waaye nag la ci yéeme mooy benn weer képp la xale bi jàng, daa di mokkal alquraanul karim yépp. Loolu nag yéem waa dëkk ba yépp, yéem sax ba boroom xam-xam yépp, ñu naan ndax kii nit la wala déet. Looloo sabab ñu woo ay boroomi xam-xam yu mokkal alquraan ngir ñu xool xale bi ndax lii moom am na wala déet. Boroom xam-xam yi di ko laaj, waaye fu ñu ko laaj ci alquraan mu tari ko tari wu sell, tari wu mat sëkk. Ndeke xale bi bés bu jot daan na tari juz u ci alquraan, maanaam ñaari isi bu alquraan. Looloo tax journaliste yépp nag doon ci def ay xabaar di ko tas ci àdduna bi, doon ci bind, di jël ay photo yi way juram ak moom di ko def ci ay këyit, di ko tasaare ci àdduna bi, di wane gone gi. Ci loolu journaliste yi laaj nañ way juram wu jigéen ni ko noo daan def ba xale bii man lii. Way juram wu jigéen ni lenn rek laa foog ni moo tax Yàlla may ko teraanga ji, mooy mësuma nàmpal sama doom ji te ànduma ak njàpp. Loolu ba xale bi juddoo laa ko façon yéene. Te it jàpp gi ma daan def mësuma jum benn yoon ba nàmpal ko te ànduma ak njàpp. Ndax dama jàng ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci benn xadis bu mu wax bu am solo lool ci njàpp. Xadis ba mooy yonent bi nee na su jullit bi jàppoo raxas xar kanamam, mboolem ñaawteef yu mas a xool ci ay bëtam, Yàlla da koy raxas mu ànd ak ndox ma wàcc. Su raxase ay loxoom, mboolem ñaawteef yi mu defoon, Yàlla da koy raxas ci ndox mi mu ànd ak ndox ma wàcc dem. Ba noonu la ay bàkkaram di jeexee takk. Te saa yu ma masaana pare ci njàpp li, dama daan ñaan Yàlla mu may ma doom ju baax ju ragal Yàlla ju mokkal alquraan. Ndax it jàngoon naa cëb xadiis yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni képp ku jàpp ba noppi daa di ñaan ñaan gi muy ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, allahuma ja'alni min altawabina wa ja'alni min almutatahirin. Nee na ku ko wax ginnaaw njàpp, Yàlla ubbil la buntu aljana yépp nga dugg ci bu la neex. Lii daal laa jàpp ni moo teral sama doom ba mokkal alquran ci lu gaaw. Ba ca topp mooy mësuma fàttaliku benn yoon ci sama dund foo xam ni mas naa merloo papay Abdurahmaan, ndax moo doon sama borom kër, doonoon ku tàng lool, waaye saa bu masaana ñëw dama ko daan dalal ak daan ko neexal di ko toppatoo. Te saa yu ma yégee ni maa ngi waaj a mer, ma dem jàpp ji ngir du ma mer. Ndax yonent bi nee na mer mi ngi jóge ci seytaane, te seytaane ñu ngi ko bind ci sawara, te it ndox mooy fay sawara. Moo tax képp ku merete ci yéen na dem jàpp ji. Kon nag mbokki jullit yi, liñ ci mën a jàng mooy nañuy ànd ak njàpp fu ñu toll, muy góor ak jigéen, ndax xéewal gu mag Yàlla dig na ko jullit bi nga xam ni fu mu toll day ànd ak njàpp, rawatina ginnaaw ba nga teg ca ñaari rakka. Ñaareel ba mooy jigéen ñi di nàmpal gone yi ci biir kër gi, bu ñu nàmpal seeni doom nañu sell, muur seenu yaram, te duñ wax benn wax bu ñaaw wala bu xaraam, ndax meew mii di gone gi di nàmp da koy topp ci giirug dundam. Ñetteel ba mooy way jur yu góor yi nekk ci biir kër yi, na leen soxna yi di muñal te bañ leen a mere benn yoon, di leen toppatoo, di leen suturaal. Saa bu njigéen ni mer nañ, ñu fexe ba bégloo leen. Saa bu njigéen ni xiif nañ, ñu fexe ba ñu lekk ba regg. Ndax nii jigéen ñi di dundee ci kër yi ak boroom kër yi day topp seeni doom ci seeni giirug dund. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.